La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Darou Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Góor nag, yow dañ lay sant bu baax, di la gërëm, ndax dangaa taxaw ñaari taxawaay. Sa turandoo yaakaar naa mooy Baabul Muridina, waaye nag tey fii yaa nekk baabu dawla aw baabil xukuma. Yaa dox suñu digg ak nguur, dox suñu digg ak état. Ñu ñëw fi nag suñu tur kilifa, te bi ñëwee itam nga dégg nga wax wax ju kàddu, wax ju am solo, jëmale ko ci suñu kilifa muy Sëñ Abdou Lahad. Nee nga borom basira la, nekk bannaa, nekk mu rabbi, giskat la. Wax nga dëgg, mission giskat la. Da daan gis lu kawe kawe ak lu sore sore, ba tax na bi mu fi nekk, nguur gi fi nekkoon da leen daan jàppale ci wàllu gune. Moom itam yëpp mos a wees lu jëm ci dëkk bi ak lu soxal taalibe yi, waaye nag daan jàppale ki fi nekkoon ci xam-xam ak ci xelam mu rafet, ba di ko ubbil bunt yoo xam ne bu ci jaaree day am ndam te lam bëgg da koy am. Su ma saa ñëw fii itam wala ci région bi, mooy yëkkati alalam di ko ganale. Kon kooko soxlawul lu jëm ci boppam. Kon amoon na basira bi ngay wax. Tabax ngay wax tam, nit la daan tabax moom. Ngeen tabax yi kii ngeen di gis rek, ay daara kaamil, ay université yooyu, waaye moom nit la daan tabax, daan defar nit. Ba ci mbooloo mi ku ne mën naa wax ni Sëñ Abdou Lahad ma defar. Daan yare itam, yarkat bu mag la, waaye mu rab dafa nekkoon mu rab bi, waaye nekk mu raqet. Kàddoom da daan yar foo waay nekk rek, boo déggee kàddoom dana la andil ab yar ak i teggin. Waaye soo wéetee ak moom nag, day nekk mu raqet boo xam ne da lay yéege ci sa borom, ba sa bëgg-bëgg dana suufe ci ngay xool àdduna wala jëm ci moom. Waaye boobaa suñu borom ngay gis, Sëriñ Tuubaa ngay gis. Kon nag su bisam ñëwee nga tudd Cheikh Ibra Fall, dox suñu digg ak nguur gi, suñu xel dal na ci bu baax a baax, suñu jot rafet na ci. Yàgg nga koo teewe, ndax nekkoon nga fi préfet, ba tey nga nekk fi di gouverneur. Kon nag ñu ngi lay ñaan Yàlla defal la ndam. Dal yaa si ñu wax ne yëpp wax gaa yi wax nañ ko. Am na ci loo xam ne dafa war nguur, mooy sécurité. Fu mbooloo daje ñoo ko war a yor, seenum pàcc fu daje ñoo ko war a yor. Kon dégg ngeen loolu. Li ci dolli ko waat, rafet nañ njort da ngeen ko def ni ñu ko bëggee. Kon wax ji du gudd, dañuy sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp. Sa mbooloo mi nga àndal nag te topp ci sa gannaaw itam, ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, ndax dégg nañ seen wax ak engagement yi ñu jël. Lépp luñ ci mën daañu ko def, te lépp luñ ci tël itam dañ ko fexe indi. Loolu nag mooy ndamal wut, te ndamal wut mooy am. Kon jàpp nañ ne am nañ leen bëggoon. Kon nag yéen itam Yàlla na ngeen am seen bëgg. Ci daraja Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li nga xam ne moo ñu fi dajale rek, foog naa ñu ngi ci jeexatal bi, mooy waajal bés boobu bi nga xam ne nee nañ mi ngi am après Korité, ci 20 fan bi, soit ñi ngi naan le 13 ou le 14 mai, incha Allah rabbi. Ah, def nañ nag lépp loo xam ne mooy war a gunge bés bi, maanaam secteur yi nga xam ne moom lañ xalaat ne ñoom suñ ci dugalee suñ loxo, bés bi dina gën a yemb. Li si njëkk mooy ci wàllu wër-gi yaram ak cet, ñu àddu woon lu tolloog 10 poste avancé ak ñaar pour waajal bés bi. Ñu mën koo def 2 fan lu jiitu événement bi, donc mooy 2 jours avant l'événement. Wàllu cetal également, muy hygiène, ñu recensé lu tolloog 150 barab yoo xam ne service d'hygiène war na ko mën a désinfecté. Waaye loolu aussi da ciy lëkkaloo ak mairie bu Touba Mosquée, nga xam ne dina ci dugal loxoom en terme de carburant. La ca des dinañ ko yeggal ministère de la Santé pour que produit yi tax mbir mi yem, incha Allah, ñu mën ko mettre à la disposition des agents du service d'hygiène. Ci wàllu set également ak setal, mooy ñu nettoyer encore la ville sainte de Touba une semaine avant màggalut bi di ñëw. Waaye loolu également SONAGED dina ci indi ay jumtukaayam, mais également jël ay nitam yi nga xam ne ñoo ciy liggéey, waaye lëkkaloo ko également ak commune bu Touba Mosquée bi nga xam ne engagé wu na Ne dina ci dugal ay jumtuwaayam, mais également ay nitam pour ñu jàpp si. Waaye tamit foog naa ne ñuy ñaan rek mbokk taalibe yi, foog naa ne ñoom it ñu mën cee barkeelu, ndax foog naa ne suñu bàyyee agent wu état beeg agent wu mairie, dëgg la liggéey bi dina yemb, waaye suñu bëggee mu gën a taaru, gën a gaaw it, il faut que taalibe yi tamit laxasaayu barkeelu ci, te am nañ ci yaakaar ne dinañ ko def ndax ki waral bés bi. Ci ñaareelu secteur, ndax ku ne màggal aussi wax ndox ak également assainissement. Loolu liñ ci àddu rek mooy naam forage yi ñi ngi dox, waaye il faut benn dispositif boo xam day gunge forage yi. Mu toll ci 12 camion yoo xam ne citerne à eau la ak 15 bâche. Loolu également dinañ saisir OFOR pour que mu indi dispositif boobu pour mën a gunge également ñi nga xam ne ñooy waajal bésu màgg boobu. Wàllu assainissement, muy ñetti camion vidange yoo xam ne war nañ ñëw liggéey diiru 4 fan. Waaye foofu tamit ñi ciy rafet lu baax, ndax le maire de la commune de Touba Mosquée nee na dina ci dugal loxoom, ndax dina jël ñaari camion yi nga xam ne yor na ko aussi, ñu ànd ak waa ONAS liggéey pendant 4 jours. Muy loo xam ne suñ ko defee, mu naa ne lim bi su ëppee sans rotation ak appui bi nga xam ne commune indi na ko, am nañ ci yaakaar bu baax ne kon dina gën a yem. Ci wàllu maintenant kaaraange, loolu doomu aadama yi fu ñuy daje rek, mun nañu état moo gàddu responsabilité bi, ñu fexe ba nit ñi nekk ci jàmm, mais également ñëw ci jàmm. Képp koo xam ne aussi safaan ba moo la fiy indi aussi, ñu mun laa teg loxo, ndax tamit am na si ñoo xam ne dañuy màggal si, mais ñàkkul am na si ñoo xam ne leneen moo la ci indi. Mais loolu également ñi nga xam ne ñooy takk der yi, seen liggéey loolu la, ndax mooy artu également ba loolu du ci mën a am, mooy teel a teg loxo ñi nga xam ne peut-être dinañ indi leneen lu dul màggal si. Donc loolu foo naa ne ñoom seen liggéey la. Lim ba ñoom muy gendarmerie di police, ku nekk di nga xam lii mooy jëmmal lim ba ñaata laa war a indi pour que kaaraange mot. Loolu foo naa ne ñoom dinañ ko def pour que kaaraange bi mot. Waaye ñu ciy bàyyi xel rek ne à part màggal gi, 72 heures avant, maanaam 3 fan avant màggal gi, am na une conférence des petits-fils. Ñu bàyyi ci xel tamit sécuriser également la conférence bi nga xam moom lay petits-fils yi di organiser. Loolu également su dee secteur police lañ koy defee, commissaire spécial bu Touba dina jël matuwaay yi pour mun ko sécuriser, mais également les sapeurs pompiers, ndax fu mbooloo di daje rek, il faut que sapeur pompier ne fi pour mun a gérer yenn cas yoo xam ne mun na cee am. Gendarmerie ak police dinañ jël matuwaay ci war, ndax barrière également day dimbale takk der yi ci sécurité bi. Loolu également ñoom dinañ ci àddu nañ ci sans barrière, am nañ ci yaakaar ne nañ ko ci def pour mun leen mun a gën a aar askan wi. Leneen li rek muy wàllu courant, muy énergie. La ngeen ci àddu, foo naa ne dégg nañ ko, muy Senelec entretenir réseau bi, mooy toppatoo réseau bi, mais également extension, maanaam yaatal réseau bi ci limu 300 mètre, muy xayma 10 poto, ak également ñu fexe ba dëkk bi muy Touba mu bañ am coupé courant diiru 4 fan, mooy li tubaab naan mise hors délestage, mais également ak 100 lanterne yoo xam ne war nañ ko mën a appuyer comité d'organisation. Waaye am na pàcc boo xam ne nag suñu nee éclairage public, loolu mairie moo ko yore. Ñoom it foo naa ne engagé wu nañ def seen entretien éclairage public. Lépp loo xam ne ampoule la ñu war koo changer aussi, ñoom foo naa ne ils se sont engagés à le faire. Li ci des rek muy wàllu contrôle, te suñu nee contrôle, commerce mi ngi ci biir, élevage mi ngi ci biir. Loolu également ñoom seenu cœur de métier mooy saytu. Su dee commerce d'abord, ñu fexe ba marché bi yemb, ndax ku ne màggal aussi wax bernde. Donc fexe ba li ñuy bernde mbokku taalibe yi mën a yemb ci marché, mais également ñu jaay ko ci njëg bi nga xam ne moom la yoon wax ne moom la ñu war a jaay. Donc loolu foo naa ne ñoom it war nañu mën a contrôler prix yi nga xam moom la ñu appliqué ci marché yi nekk Touba, même yi nekk ci région wu Diourbel. Leneen rek muy élevage, moom lañ ko sas mooy mu saytu ñam yi nga xam ne dafay jóge ci mala, mun a nekk ñam bu ñuy lewetal, mun a nekk boo xam ne aussi lewetal nañ ko pare mu nekk ci marché bi. Loolu aussi moom dina ko saytu pour gën a aar aussi askan yi nga xam ne ñooy jëfandikoo bernde boobu. Li ci des rek muy wàllu communication, mooy fexe comme ni ko presse bi defee nii, couvrir na CRD bi, ñu fexe ba conférence beeg màggal gi, la presse muy RTS ak toute la presse privée ñëw fexe ba mën a couvrir cet événement, mais surtout muy avec la Sonatel, ñu indi ñaari lignes yoo xam ne benn ligne ADSL pour permettre ñu mën a lëkkaloo bi gën a yem. Donc loolu également suñ ci paree, ni ñu ko defee nii, dañ ko tënk nag ci benn këyit ba kenn ku nekk Li nga xam ne mooy secteur bi li la concerné, dinañ la ko fàttali la ko. Leneen la également dinañ ko jébal kilifa yi nga xam ne aussi ñoo nekk au niveau central. Mais d'abord ñi nekk fii, kenn ku nekk di nga ko am, waaye ñoom également dañoo lonku ci ministère. Dinañ def tamit këyit yébal ko ministère yi nga xam ne ñoo féete kaw ñi nga xam ne ñoo nekk au niveau de la région de Diourbel. Muy liggéey boo xam ne suñ ci génnee léegi, incha Allah dinañ ci jublu. Ñaare bi également mooy ñu sas également préfet bu Mbacké mu ànd ko comité d'organisation bi pour su jegesee ñu mën a def également évaluation bi. Su dee am na lu sooxe, ñu mun koo teel a teel a teel a jubanti. Donc loolu foog naa ne dinañ ci dimbale, waaye suñu bàyyi ba mu sës rëkk rek day indi yenn jafe-jafe. Xaw ma nag comment ça s'est passé dans le temps, mais même su dee ab comité restreint lay doon, ànd koog préfet Mbacké, sous préfet bu Ndaam ak service ya fa nekk, nañ ko def dimbale ñu au moins une semaine avant ñu xam lan moo ci yembagum ak fan ma lañ xalaat ne ma ngay sooxe, ñu mën a teel a aussi artu kilifa yi, xool nu ñu koy jubantee. Loolu foog naa ne moom la ñuy ñaan préfet bu Mbacké mu coordonné ko ak comité d'organisation bi ak sous préfet bu Ndaam. Leneen rek mooy nag li nga xam ne moom la ñu engagé wu, service yi ku nekk jàpp si, yéene bi mi ngi fi, mais nañ ci gën a farlu. Borom bi nag mooy mottali, mais yéene bi moom ak Pastef bi, incha Allah rabbi mi ngi fi. Mais lépp loo xam ne mën nañ ko pour def ko, nañ ko def pour mu gën a yem. Waaye nag objectif yi mooy lépp lu ñu fa àddu tey ñi def ko, waaye ñi ñaan te xam ne rek dara borom bi moom mooy mottale. Kon su amee rëq-rëq tamit, ñi ngi si xam ne du yéene bi, mais ñi si ñaan ñu xam ne ñu comprendre ko noonu. Mais taxawaay beeg matuwaay bi moom, incha Allah nañ ko ci def pour que lépp mën a yem. Su ko defee ñu dem ci bés bi si jàmm. Ñaan lépp loo xam ne aussi ñaan nañ ko fa rek mu jëm ci askanu réew mi, suñu borom defal ñu ko, defal ko mbekku taal yëpp.
La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné, ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.